Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, benn fan ci Sul Iqda, muy weeru diggi Tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru mai ci atum 2023. Benn fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji te aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku gis ci yéen lu ñuy tere, na ko dindi ci loxoom, bu ko mënul mu dindi ko ci làmmiñam, bu ko mënul mu naqarlu ko ci xolam, te loolu mooy ngëm gi gën a doyadi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dalika ad'afu l iman. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13h31, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn, takkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, timis 19h30, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili, gee 20h41, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h26, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak juróom benn. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.